Waa service commerce commencé nañ génnee prix, ñu ngi jaar ci boutique yi di afficher seen prix yi. Ndax seet si nañ la?
Non, seet si guma ñu ma ne ñëwaguñu fii de.
D'accord. Ñoom prix yi, ndax prix yi ñuy joxe noonu arrangé na leen wala déet?
Non, prix bu ñuy joxe ñun, balaa prix bi di ñu arrangé, il faut que ñu jaar fu ñuy jëndee ñun. Bu ñu demee fu ñuy jëndee, ñu waxtaan ak ñoom, ñu ne leen jaay leen boutique yi nangam, boutique yi war a jaay nangam. Mais bu ñu jaarul si boutique yu magasin yu mag yi, bu ñu ñëwee si ñun, ñun dañuy tooñ.
Waaw, instant yii moom bu ñu wàññi dañuy arrangé exactement, ndax jënd ñu ngi siy jënd lu seer, bugg a jaay lu seer, bugg a jaay lu yomb, loolu mënul nekk.
Non, parce que man instant yii prix yi may dégg, parce que il faut ma xaar ba ñu ñëw ñu expliquer ma prix yi pour ma mun a xam ndax arrangé ñu wala arrangé ñu.
Su fekkee ne daal njëkki nañ fi ñu war a njëkkee, arrangé nañu, parce que prix bu yokk, prix bu seer moom kenn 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 bugg ko, du jaaykat du consommateur. Normalement bu ñu njëkkee ci kaw ñaan grossiste yi lii la ñu war a jaay, demi grossiste lii la ñu war a jaay, après ñu ñëw si détail. Waaye ñoom dañuy jublu rek si di direct si détaillant yi, ñu ne détail lii la war a jar, te waxuñu prix en gros lii la war a jar.
Ñu bëggoon wàññi affaire yi, si kaw lañ ko waroon wàññi. Bon, ñun ñu doog a wàññi quoi, mais munoo jëndee say produits cher ba pare nga ñëw ñu ne la lii ngay jaay, ñu fixé la prix boo xam ne yow soo ko jaayee du la arrangé. Man dama foogoon buñ ko naroon wàññi, si grossiste yi lañ ko naroon njëkkee, après ñun ñu doog a wàññi, parce que ñun si grossiste yi la ñuy jëndee. Foofu seeree rek boutique yi dañuy seer, mais foofu bu wàññeekoo ñun ñu mun a wàññi.
Boo jëndee quelque chose de 500, il faut nga jaay ko 550, sinon du baax. Mais ñoom bu ñu wàccee si ñun kese, ñun petit Mamadou yi dañuy sonal. Il faut que ñu jaar si commerçant yu mag yi, ñu waxtaan ak ñoom ba ñu juboo, ñu ne leen lii ngeen war a jaay. Bu boobaa ñun ñu waxuñu lii ngeen war a, yéen tamit lii ngeen war a jëndee, après ngeen jaay lee.
Waaw, yenn saa yi moom ngay jënd suukar, boo ko jaayee prix yoo xam ne dañ koy perte. Boo jaayee prix ay 600 yooyu moom dañ koy perte.
Non, parce que mënuñu jaay loolu, parce que ceeb bi, parce que avant saako ceeb mu ngi jar ay 17 000, 16 000, mais instant mu ngi koy jaay 19 500, 19 000, mais munoo jaay prix normal boobu noonu.
Am na lu ñu jënd ba pare, am na loo xamante ne bu ñu waxee loolu ba pare jëndatuñu. Bu ñu waxee prix bi, prix bii la ñu war a jaay, te waxuñu prix grossiste bi, moo tax jëndatuñu si bagage yooyu, parce que mënoo jënd ba pare di jaay perte.
Da ngay am problème, mais yow yaa adapté wu rek. Koo xam ne mun na jël sa prix bi mu jël, mais sinon yow yaa xam yenn affaire yi sax da nga siy perdre, parce que da ngay gis client yoo xam ne chaque jour yaa ngi leen di gis. Bon, munoo doxalee leneen quoi, foog nga wàññi même bu fekkee da ngay perdre ba affaire yi jàll yëpp mun a toll.
Client yi ñoom lu ñu dégg rek loolu la ñuy jàpp. Bu ñu dégg, surtout bu ñu déggee ministre di wax prix bii la war a jar, xam nga loolu la ñuy jàpp, te fekkee yow man li ma jënde ëpp na lu ministre bi wax.
Non, clients yi xam nañ, parce que client dañuy dem marché. Suñu demee marché, suñu jëndee fa bagage, dañuy xam prix yokku na. Am nañu nag dégguñu information, su ñëwee boo leen waxee lii day indi ay jafe-jafe tuuti seen diggante quoi. Mais am nañu nag su ñëwee boo leen expliqué tuuti dañuy comprendre.
Mais dañu war a seet bu baax ñun petit Mamadou yi, parce que bu ñu ñëwee si ñun kese kese dañuy jaay doole quoi.
Ndax ñoom war nañ leen mën a may temps pour ngeen mën a jaay seen matériel yi ngeen xam ne moom ngeen jëndoon ci prix bi bu mu yokkee?
Waaw, si yoon war nañu mën a jaay loolu. Dañu war a may ñu jaay lu ñu jënd ni prix bi nga xamante ni dafa yokk ba pare, après ñu dem waxtaan ak borom magasin yi instant yi ni ñu ne leen jaay leen lii, ñee ñu jaay lee, loolu moo gën quoi.
Parce que boo jaay prix ancien bi doo am dara, da ngay perte rek. Parce que boo jëndee lii xamante ne ñu ngi jaay kilo bi 400, boo ko jëndee ay 400 mënoo ko jaay 400, il faut nga jaay ay 420 pour nga am juróom bi, day gën a compliqué. Il faut jaar si magasin yi ba pare waxtaan ak magasin yi wàññi pour, parce que ñun tamit foofu lañ jëlee suñu bagage, foofu lay jógee ñëw fii. Su nekkee ñoom wàññuñu, ah, pour ñun ñu wàññi day métti de tuuti de.
Di wax ñi nga xam ne appliqué wuñu prix daan dinañ teg daan seen kaw, lan nga xalaat ci loolu?
Non, teg daan bi moom si seen kaw moom jaay doole la. Loolu moom jaay doole la, parce que yow mënuñu la fekk nga jënd saaku sukkar 30 000, nga diviser ko, kilo bi génnee la 600, ñu ñëw imposer la nga jaay ko 600. Loolu mënul nekk. Kon nga bàyyi jaay moo gën quoi.
Parfois la li ñuy fixé sax doo ko gis, parce que da ngay dégg rek ñu wax, yow soo xamul xam nga.
Ñoom dañuy ñëw rek indaale seen loi, xam nga, di la daan ay daan yoo xam ne dañ lay fayloo ay 20 000 sax.
Man maa ngi wax contrôle yi, bu ñuy ñëwee di contrôler pour suukar ak yooyu, nañu jaar si commerçant yu mag yi, ndax ñoo mun a wàññi, ñun tam ñu wàññi.
Man lu ma gis mooy ñu wàññi foo xam ne war nañ ko fa wàññi, parce que yaakaar naa man lu ma dégg ñuy wax, taxes yi la ñu yokk ci produit yi. Bon, bu ñu wàññee taxes yi, grossistes yi wàññi, affaire ñu mun a wàññeeku.